Gëm say duul mii nii, il faut que ngeen am benn compréhension si moom, il faut que ngeen am benn yërmande si moom, puisque yéen da ngeen gis nit muy dox di wax, ngeen yaakaar ne moom mi ngi à 100 %, te alors que nekkul sax 10 %. Man gëm say duul mi, dama koy xool, sama yaram day daw, dama koy yërëm, parce que dama xam ne kii nii ay mbokkam bàyyi nañ ko, muy tërër rek di wax, yaakaar na li muy wax lépp baax na quoi. Te ku ko xëccoon moom ak doomam ji mu doon tuumaal naan dafa ko doon laaj naa ko: "Papa, sa saak bi li tax muy nekk fii toujours?" Ku ko xëccoon moom ak doom ji, nga laaj doom ji ndax sa papa moo wax lii, mu ne la noonoo, day duul. Loolu moom, je jure et certain que ku laajoon doom ji mu ne la sama papa day duul. Donc dégg ngeen ko barki dem muy wax naan président dafa war a jantal, président dafa war a njool, président dafa war a am charisme. Ma ne kii nii mi ngi wax te xalaatul. Moom dafa waroon xalaat ne moom kuy gàtt moo la gën a gàtt, kuy diriyànke moo la gën a diriyànke, kuy ñàkk charisme moo la gën a ñàkk charisme. Ba pare muy taxaw naan day wax loolu noonu. Sonko Sonko lu gi muy doon nii, il faut que ngeen comprendre ko si, puisque moom bokk na si politiciens yi nga xam si nii ñoo ëpp ay waar biir Sénégal. Ndax bëgg dem doon topp si ginnaaw Ousmane Sonko naan Sonko mooy ki fi gën, naan Sonko mi bu tànnee kam tànn fa laa jëm, te yooyu yëpp ay dul la, parce que deuxième tour bi mu doon xaar dafa mel ne ba léegi nii daf kaa jàppul quoi, daf kaa bàyyeegul. Donc am leen yërmande si moom, sama gars yi, yéen mbokk patriotes yi, am leen yërmande si bugg su miir yi. Élection yi di yow nag, ngir Yàlla na nga dem, kenn du la jàpp, kenn du la tëj. Yaa ngi saaga, yaa ngi wax lu nekk, waaye kenn du la tëj. Demal si élection yi, amul parrainage, amul ay parrainage, demal, amul doublon, amul dara, demal nga bokk, nga wane sa njàmbaar. Ñun duñ ku ñuy jënd te yow da ngay jëndaate. Ñun ñooy jël di jox Pastef, waaye Pastef ñun duñ xaar pour mënuy jox ñun.